Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu, mbokk jullit yi, seen mbokk Malick Cissé moo leen di nuyu, di jéem a tekki vidéo bi. Li am na solo lool. Ki nee na benn jigéen la bu xamante ne France, française la, France la dëkk daal. Ay waajuram ay français lañ, waaye ci diiney catholique la ñu nekkoon. Moom nag mu tuub dugg ci lislaam. Bi mu tuggee ci lislaam, nekk ku góorgóorlu lool ci diineem. Yàlla nattu ko feebaru sarataan, muy cancer, daal di ko dab. Bi mu ko dabee, mu jéem di faju ca France, mu faju ca Algérie ba sonn. Bi mu demee ba gis ne mënul, waa Algérie daal mënuñu ci dara, mu daal di dem France. Ba mu demee France, docteur yi gën a xool ne ko: "Yow daal, c'est trop tard, da nga xaw a yeex, ndax jàngoro ji tasaaroo na ci sa yaram façon boo xam ne boo yeboo nga xaar Yàlla, ndax fi mu toll nii daal daanaka faatoo ci des, waaye kenn mënatu laa faj." Nee na mu ñibbisi, mbokkam yi nag di ko ñaawal ne ko: "Li nga war église bi moo tax nattu bi dal la. Léegi nag, pour nga mucc, il faut nga delluwaat ca église ba." Ndeysaan, comme ni ko jullit yëpp di defee rek, Yàlla toujours bu la tegee nattu, sa xel day gën a daj Yàlla. Yàlla ne: "Wa balawnahum bil hasanati wa sayyi'a laallahum yarji'un." Dama leen di nattoo lu ñaaw ak lu métti ak lu neex ngir nga mën a dellu ci Yàlla. Mu ne nag mu tëdd guddi, affaire yi métti, mënutul nelaw, mu jóg toog, xelam daj ne: "Ah, moom day ragalul sax dee." Waaye nag mu ñaan Yàlla, mu daal di dem jàpp, julli ñaari rakk. Ba mu sujjoote ci sujjoot bi mujj, mu ne: "Yow sama borom, ragaluma dee, saalituma, te xam naa ne dee mënta ñàkk, waaye maa ngi ragal dee ci feebar bi. Su ko defee chrétiens yi daal di ma saboté ne diw da koo defoon dee." Loolu la ñuy wax samaat. Xam ngeen ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci lim daan ñaan: "Allahumma inni a'udhu bika min samatati al a'da wa udali da wa xaybati raja wa xammi risqi wa suul xulq." Nee na: "Yàlla, maa ngi lay ñaan, Yàlla nag ma musal ci reetaanu noon yi, maanaam ñawu noon yi wala reetaanu noon yi, ak feebar bu dul wér, ak xodal da wa xaybat raja, ak yaakaar juy tas, wa xammi risq, ak yittewoo alal kese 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 kese, ak wa suul xulq, ak ñaan ji ñaaw jikko. Loolu maa ngi ñaan Yàlla nga musal ma ci." Nee na bi mu sujjootee wax loolu, fekk daanu nelaw lu bari ci guddi gi, waaye bi mu paree ba sëlmal rek, mu mel ni nelaw da koo jàpp, mu nelaw ba 10 heures. Ba mu yeewoo, yëgatu dara ci yaramam. Mu yéemu, mu yéemu lool. Mu daal di delluwaat France. Bi mu delloo France, yóbbu ay document am. Tubaab bi xool ko ne ko: "Yow yaay kan?" Mu ne ko: "Man maay diw mi amoon cancer bi ba ñëwoon ci yow." Mu ne ko: "Non, non, du yow." Mu ne ko: "Sama dossier yi mooy yii yaa ma ko defaraloon?" Mu ne: "Waaw, man maa defar dossier yi, mais kii moom du yow." Mu ne: "Ah." Mu ne ko: "Yow léegi kon nit ku bees nga, na nga xam ne waxuma kii, waaye dafa mel ni dañ la def monteel xol bu bees, wala lépp li nga xam ne ca la cancer ba nekkoon, bu bees nga ci am, mel ni musoo ko am ba nga juddoo ba léegi." Mbokk jullit yi, Yàlla nee na: "Inna kazalika najzil muhsinin." Na ma doon fayee gaa yu baax ya démb, noonu laa leen di fayee ba léegi. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala day wax: "Wastainu bi sabri wa salaat." Day leen dimbandekoo julli ak muñ. "Wa inna la kabiratun illa ala alxaasiin." Loolu nag lu jafe la, lu dul ñu ragal Yàlla. Tey ñu bari bu ñu amee problème mu feebar yi, lan la seen xel di njëkk a daj? Buxaaba. Jaral na leen dem fii ba Casamance, jaral na leen dem tuur, jaral na leen rendi ay nag, jaral na leen jóg guddi dem ci géej, jaral na leen dem ci ay bàmmeel di gas, waaye jaralu leen jóg julli ñaari rakka digg guddi. Allahu akbar. Mbokk yi, julli mooy buntu bi ñuy yóbbu ci Yàlla. Dama koy wax sunu benn imaam, Yàlla na Yàlla fay ko yow, daf ñu doon wax wax joo xam ne mënu ma ko fàtte. Dama ne war nañ ko bind ak or. Nee na ku soxla wax ak Yàlla, demal julli, aqimi salaat li zikri. Mu ne ku soxla Yàlla wax ak yow, jàngal Alquran, innahu la zikrun laka wa li xawmika wa sawfa tusaluun. Te mbokk yi, Yàlla nam ko doon defee démb la koy def ba léegi. Man xam naa mbokk mu xamante ne comme lu dal soxna si, lu mel noonu ko dal, ndax jabeta ko dal ba ñu ne jàppal ko bis ne ko da ngay dem en 10 jours nga ñëw ñu dagg sa tànk. Mbokkum julit dem daal di ko jox sam-sam, Ne ko da ngay dem sangu ci, nga jàpp, julli ñaari rakka, rawatina guddi, nga daal di jël ndoxu Zamzam bi, nga jàng Fatiha benn yoon, xul huwallahu ahad ñetti yoon, Falaq ñetti yoon, Naas ñetti yoon, Ayatu Kursi yu benn yoon, nga wax ñaan bi: bismillah, Yàlla borom nit ñi, yow rek a mën a faj, Yàlla nag ñu fajal sunu feebar yi, faj moo xam ne feebar bi du ñëwaat. Ba mu ko defee, wallahi, 10 fan matul lu ko ci teg, muy dellu hôpital par 2 fan. Docteur dafa xool xool rek ne ko: yow daal sa diabète bi ni mu wàccee mënta nekk, ndax li mu wàcc ci semaine bi mënu ko wàcc ci 40 ans. Kon loolu yéeme na, nañ defar test. Ñu def test, mu ne ko noonu lu test bi wax mënta nekk. Léegi dama bëgg test bi nee na yow set nga ci jabet, amatoo pépp jabet. Léegi dellul sa kër nga lekk suukar. Mu dellu këram di lekk suukar lu gën a bëri. Bi mu ñëwee, kooku xool ko ne ko non, lii mënta nekk. Mu ne ah. Mu ne ko bi gën a rëy mooy dafa am kii nee na mosoo am jabet ba nga juddoo ba léegi. Mbokk ma te mu ngi fii di dund ak ñun ñëpp, xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Kon Yàlla la mu doon def démb noonu lay def tey. Inna kazalika najzil muhsinin. Na mu doon fayee gaa yu baax yi démb noonu lay fayee ba tey. Kon nag képp ko am problème bu mu mën a doon, na dem jàpp ñaar, jàpp julli ñaar rakka, ñaan Yàlla mu fajal ko aajoom. Ñu ngi ñaan Yàlla mu nangu ñu suñu jaamu, jéggal ñu suñu bakkaar, may ñu ngërëmam àdduna ak àlaxira. Di wax ne bu kenn désespéré, feebar bu mu mën a doon ak lu mu rëy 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 rëy, dama jiital ci ñaan. Sunu meen mbokk day wax na moom faj ñeent la, mu ne waaye moom ñett yi la gën a fonk. Ba ca jiitu mooy lan? Ñaan. Ñaareel bi mooy sarax, ñetteel bi mooy Zamzam, ñeenteel bi mooy dem ci docteur. Mu ne dem ci docteur nag moom lay mujjee. Ñaan Yàlla mu may ñu ngërëm àdduna ak àlaxira. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.